إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Ba naal yii mu war a naalal ku tedd ki ci jumaa ji àggale ko, di ko ànd ak suñu am di Moodu Menda, moom tamit Yàlla bàyyi ko fi ba ndigal yi ko Sëñ Muntaxa joxe ci biir Tuubaa war ma yëg yëpp lépp mu matale ko te xaddu dam. Kon xam naa dañu àggal liggéey rek ci jotaay yi ñuy def ci leeral njàngu xasida. Tey ñu ñëw ci midaad yi tawil, nga xam ne daanaka la am ci muxaddima rek, ndax lépp benn dafa am ñu ma ko doon laaj. Daanaka la nekk ci muxaddimat la ñuy sotti ci midaad yi, moom la ñuy sotti ci rabbil yëpp. Daanaka cosaan yëpp foofu la ñu jëlee ci muxaddimat. Comme bu ñu ne midaadi wa aqlaami liman zahzaha al-yama kama zahzaha ash-shaytaana wal jahla wal ghama. Surtout arafi midaadi wa aqlaami liman zahzaha al-yama kama zahzaha ash-shaytaana wal jahla wal ghama. Comme ni ñu koy indee ci muxaddima rek lañ koy indee ci midaad yi. Ñu demaat ndax d'habitude bu ñu daajee ba ñëwaat rek siñ bi day siñ meeb da koy faral indi. Midaadi wa aqlaami liman zahzal yama kama zahza seytaana wal jahla wal xama. Ñu doog a mbaar. Ma law an alqa azal xalqu ama ma ziya bil baaxi allazi qilmati rama ma ziya bil baaxi loolu surtout loolu ma ziya bil baaxi allazi qilmati rama min annaari wasseytaani qad ustum dama bi rabbi ila quddaami man hindahu al-asmaa. Kon surtout loolu wàcce yi waruñu faa yàgg. Bu ne min annaari wasseytaani qad ustum dama bi rabbi ila quddaami man hindahu al-asmaa. Nawaytu bimad'i man ataani nawaaluhu wa inni bima lixtiira qad hanhiyaaluhu. Nasaakaata munin hazza qad an misaaluhu wa wajjahani dunya wa uxra jamaaluhu. Léegi surtout riimi tamit, riimi comme neex. Nabastul fira lillahi jalla jala, bu ko defee ñi dëj bi baat di def lu jalla jalaaluhu bima lazi amdahu sahsa husna. Mu ñëw léegi ñu ñëw ci samp bi. Yarudu bi jaayil Mustafa la uli zaman علي من الباقي سلاما وعيس عن يقيني يقيني سك في سر والحلن ولي قاد ربي بالنبي البسر والأمن يميني عليها دين قات يري سنن سفيه كفاني دون در سوي البخيل. Kon wàcce yu bari la.
Mën nga def yamini alayha daynu qaatin yuri sunan safihin kafaani do na durrin sawil baxi. Wala nga def safihin kafaani do na durrin sawil baxi. Waaye warta nekk loo xam ne ñëpp rek dañuy defandoo benn, waaye dafa war a jàllale daal, maanaam ñii di indi lii, ñii di indi lii, mooy tax mu delluwaat ca mag gi. Ak safiin kafaani duna durrin sawil baxi. Kon samp bi dafa am technique. Taribtu bi anni kay, taribtu bi anni kay zum bintiba izum bintibai wa anni rayyanun bi asfa miyai tawali tawali ilahi buxda sayri bijaihi ولي بان غير صاحب بعد استبائي طويت طريق القوم وقت امتدائه ولي قد قضى الحاجات به رود والبسير. Kon samp bi dafa war a dund, bu ñu samp tamit woyof baat yi di njëkk a jël, waaye amaana ñi nga xam ne seen kàddu dafa diis, bu njëkkee jël njàng mi war day xaw a fasu. Alal mus loolu alal Mustafa abqa salaamay mukammili. So loolu borom baat bu woyof moo ko mën a jël, mu am solo. Ma laali wala saabi man la fum na fi ila ilahi ila al-muxtaar ma xtaara surifan wasalli bi taslimin alayhi wa sharrifan ila al-muntaxa awsil sururan wa qaddiman wa minni taxabal xidmatihi wal tuazziman. Kon loolu ci am solo. Léegi rii ma ñëwaat ci, léegi mën nañ kaa séddale ki sañ mën naa def aqulu ilahi sal lihanni wasal lihanni wasalliman ala almuntaqa bilhisbi man hubbahum qabih. Mooy ñi nga xam ne seen kàddu dañoo senj te nekk ci kuréel yi. Law qulna walan fa iqan fi iqan fi, gis nga, law qulna walan fa iqan fi nawalihi wazidhu jamalan raiqan fi jamalihi law bi kawni sururan li alihi wasabi bisran lo mahrijalihi. Kon gis nga ki sañ mën na def loolu. Léegi ki dëju borom baat bu dëju bi muy def loo tub salaatan ma salaamin bi a, gis nga, loo tub salaatan ma salaamin bi a, gis nga, salaamin bi alihi wa ashaabi ya wahidan jalla an misli. Kon ñi nga xam ne seen kàddu dafa dëju, dañu taawu njàng mi, ñoom dañ leen a war a sës lii. Rabaaxi ya madhun lillazi madhu muhnamu wa inni ila aljannati bil bisri munhamu. Gis nga, wala ñoom ñu def rafaxtu wa kulli mu'minan wa mus, ñaar yëpp mën naa ñoom yooyu sax ki sañ baat mën na di ko indi.
Rafaxtu wa kulli mu'minan wa muslimun ilallahi amri qadiman wa huwa sullamu. Kon yooyu daa war di dund daal. Rasulun karimun la yubaha mukar, yooyu moom moo ci war a ëpp sax. Yubaha mukarramu basirun nasirun min hubbi nafhi wa durri. Kon njàng mi bu amee rek kii di def lii, kii di def lii, ci la njàng mi di gën a neexee. Waaye bu fekkee njàng mi yëpp dañ kaa tënk ci maanaam benn yax rek la ñuy def, day xaw a doy war. Waaye dañoo war a indi tolluwaay yi ci am yëpp, bu ko defee njàng mi day dund. Kon loolu bu ñu ko defee dana am solo lool ci senj di def loolu, di def di jaar ci kaw. Rasulun karimun la yubaha mukar, gisa yubaha mukarramu basirun nasirun min ubin naf'i wa durri. Ki daju baat daa def rasulun karimun la yubaha mukarramu basirun nasirun min ubin naf'i wa durri. Kon yooyu yëpp da cee war a ñëw, ñu xam ne tayil bi tamit dafa riis, dafa am solo daal. Maanaam ni ñuy jàngee ci muxaddima rek mën nañ di ko jàngee. Am na tamit ci comme loo xut bi nga xam ne da ngay dégg bàyyi su ndaw ni mu koy jàngee, ndax danaan comme mu ne rasulun karimun la yubaha mukarramu basirun nasirun min ubil nafi wa durri saqaani bi kahsil qawmi man nawwara al-hijaa bi kawni qadiman lillazi qablu farraja. Boo demee ci loo xut daanaka wàcc boobu lay wàcc, daal doogo yeesal looxun nawalan faiqan fi nawalihi wazidhu jamalan raiqan fi jamali. Kon midaad yi moom fa nekk njàng mu yéeme, ndax wax nañ ne bu ñu jàng midaad yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ maamu reetaan. Moo tax midaad yi maam dafa am aalu boppam moom maanaam jàng prestation moom jeex jàngu midaad yi mu wóorut. Loo xam ne saa yoo ko jàngee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana muuñ baa mu reetaan, jar na di jàng. Loolu tamit da ci am solo. Beneen bi midaad yi am na tamit dañ ma ko doon laaj, maanaam lu waral ñu naan yarudu mahallaaw nawetu. Xam nga yarudu dañ ne buñ ne yarudu rek jàppal ne fañ sampee yarudu la. Yarudu dañ naan midaadi wa aqlaami ñi aw liman zahzahal yamma, gis liman zahzahal yamma, liman zahzahal yam, gis liman zahzahal yamma kama zahzaha sayta nawal jahla wal ghamma. Bu doon mahalaaw bàyyi sa ndaw dafa ñëw daan midaadi wa aqlaami, boobu daa pare sax, daa pare ci wa kulli yaasim bilanti ay midaadi wa aqlaami liman zaza al yamma kama zaza sayta. Mag ñëw dan nawal jala wal xamma kawe na. Kon mag ñi loolu lañ ko tontu, nawal jala wal xamma kawe na, xamoon ne ko daaj bi daa kawe. Midaadi wa aqlaami liman zaza al yamma kama zaza sayta nawal jala wal xamma. Bu dee nawetu nag day mel day gën a tim. Midaadi wa aqlaami liman zaza al yamma kama zaza sayta Nawal jala wal ghamma. Gis midaadi wa aqlaami liman zaza al yamma kama zaza sayta nawal jala wal ghamma ma law anna al khab. Noonu la koy jàng. Asan xalqo amma maasiya bil baaxi la si xidmati ramma. Ñun bu dee ci kuréel dañu am min annaari wa sayta, moom daal min annaari wa sayta. Kon gis nga ne xaadu sumun dama bi rabbi ila xudda mimman indahu al-asma. Loolu lañ indi woon ci diggante tawil bi ak li am ci milaadi bi ak yenn laaj yi ñu ci laajoon. Kon foofu la ñu taxawalee di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, barki Borom Tuubaa.
إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى. إلى الكتاب.